Ay xol. Dañoo maase jooy tey te naqar dañoo dal te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Dañoo maase jooy tey te naqar dañoo dal te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Dañoo maase jooy tey te naqar dañoo dal te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Dañoo maase jooy tey te naqar dañoo dal te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Dañoo far wedam ni pilim yaa ngi sënge suñu tiis de daaray dañoo manki wéetal.
Dañoo maase jooy tey te naqar dañoo dal te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Samaan saa ngi lëndëm te jur yaa ngi lampañ lu baax mooy jirim tey te moo manki ponkal.
Dañoo maase jooy tey te naqar dañoo dal te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Ka daan sax ci julli di woor daan ko digle ka fonkoon ña ñàkkoon di leen yiir di leen tal.
Maase jooy tey te naqar dañoo dal te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Ka daan dox du geestu. Ka daan sax ci sabbal te baax dëkke sellal.
Dañoo maase jooy tey te xol yaa ngi boy far ne luñ sotti ay xol.
Ka jeexoon ci buuram fu am naaj mu fay ker da daan samp
ay mbër ñu koy fees di feesal.
Bu leen la dul maa jëfam doy na tegtal.
Dañoo maase jooy tey te
Masul xam lu suukar Di saf ba xorom lemam moo di Qur'aan mu si njël. نعته السماوات والأرض طرا فلا صوت يعلو لحسن تسل. Sëriñ Moor dada wax damay doomi baykat te dunya dafay tool damay bay ku jëf jël. Mu dem feesa Ndar géej di suuxat ci xol yi waxuk Yàlla bi gën ba ay junni mokkal. 90 at yu toftal juróomam mu dundal ko lislaam te dunde ko sellal. Tabax nay jumaay jàkka soppoon yonentam amul kër xamul ker ci buuram la daw xel. فلا تذهبن أنت قطب الرحى te suñ gaal ku dul yow manul joko dikkal. Sëriñ Moor danga dem dañoo faw gëlëm gisuñ baay gisuñ maam dangay jantu fenkal.
Jërëjëf, jërëjëf, sëñ Adama.